Comme niñ ko xamee, ndogu bi ren mooy troisième édition bi. Donc kon am na première édition, am na aussi deuxième édition. Bu ngeen xoolee t-shirt yi ñu ngi sol, ñu ngi ci bind à l'honneur de Birama Niang. Mu doon kenn ka nga xam ne benn ndaw la woon, si ñun la bokkoon. Ñu daal di koy yoon daal di koy teg loxo. Léegi ba ko yoon tegee loxo ba ndogu koor fekk ñu si, comme ñun dañ daan faral di organiser ay ndogu fële ca Cambérène, suñu comité local, ñu ni pourquoi pas duñ daal di décentraliser bi yoon ndogu bi, daal di koy yóbbu Rebeuss pour que rendre ko hommage, ñëpp xam ne que carrément fàttewuñ ko. Loolu moo waral ñu daal di tuxal ndogu bi, jëlee ko Cambérène, daal di koy indi fii si Rebeuss. Première année bi ñu ngi ko defee woon ci Rebeuss kese, fa lañ doon def distribution de ndogu ak don. Deuxième année bi lañ daal di yokk camp pénal, muy prison jigéen ñi. Cette année ci incha Allah yokk nañ ci Forbe, mu daal di nekk prison xale yi. Donc cette année am nañ trois prisons yi nga xam ne war nañ fa def distribution de dons: Rebeuss, camp pénal ak Forbe.
Comme ni ko Tata Maguette waxee rek, activité bi li tax ñu koy indi fii prison Rebeuss mooy dañu amoon ndaw ba nga xamante ne dafa bokkoon si ñun, daan ànd ak ñun, ñu koy def si fi ñu dëkk muy Cambérène. Yàlla dogal yoon teg ko loxo, moo tax tey jii ñu koy indi fii si prison Rebeuss pour wan ko ni fàttewuñu ko, en même temps que ni bokkukaak ñi nga xamante ne ñoom la fa nekkandool. Comme ni ko sunu thème bi définir, le malheur de chacun est le mien. Njàkkare ku nekk sunu njàkkare la et nakar ku nekk itam sunu nakar la. Loolu moo gën a yokk tax tey ñu boole lépp lu ñu am, lépp lu ñu mën, fexe ba ñëw dimbali ñi nga xamante ne ñoom la ñu nekkaloon, parce que fii tuuma dugal na fi nit, ndogal ndog-ndog dugal na fi nit. Moo tax ñu ñëwoon rek pour dimbali ñi nga xamante ne boo xoolee wax na ko, première édition bi prison Rebeuss kese la woon. Deuxième édition bi ñu ngi si yokk ba maison d'arrêt des femmes bu Camp Pénal et cette fois-ci ñu ngi ba Forbe. Cadre Birama Niang mënuñu si joxe lu bëri parce que yaakaar naa boo xoolee titre ndogu bi, c'est ndogu pour les détenus. Birama, c'est juste benn honneur ba am te dañ koy rendre si biir ndogu bi. Et ñu ngi ñaan aussi à ce que justice def liggéeyam si cadre bi Birama Niang. Layaluñ ko nag, plaidaluñ ko, wante di sàkku si justice sénégalaise ñu def liggéey si ki nga xamante ne mooy sunu ndaw bi nekk si ginnaaw prison yi, ñu fexe à ce que ñu attel ñu ko. Yaakaar naa fan yii yëpp ñu ngi ñuy gis si dëkk bi, ñu ngi def ay collecte, ñu ngi def ay quête, di dugg si dëkk bi, si marché yi fépp, di dem si bonne volonté yi aussi, di def benn collecte pour rassembler li nga xamante ne am nañ ko, suñuy morom am nañ ko, te ñi nga xamante ne am na ñoo xamante ne am nañ yéene defal ñooñu te mënuñu leen a defal. Ñun occasion la su ñun ñu récupérer loolu noonu yëpp pour mën a jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñooy prisonniers yi. Mën nañ ne génnewul suñu poste en 100 %, mais collecte yi ak don yi ak bonne volonté yi moo ñu may li nga xamante ne moo ñu tax a taxaw tey fii pour dimbali ñi nga xamante ne ñoom ñooy prisonniers yi.
Waaw, man maay Tata Ndeye Mbaye, présidente Croix-Rouge comité local de Cambérène. Li waral ndogu pour tous bi, chaque année dañ ko doon def Cambérène ak suñu benn élément bi nga xam ni dañ ko téye fii à Rebeuss, dañ fam luñ ko tuumaloon. Léegi nag, comme que ñu ni chaque année dañ ko doon bokk ak moom, ren ñu jël ndogu bi indi ko fii Rebeuss, ànd ak moom ndogu bi.
Comité local Cambérène, camaraderie Cambérène moo ko organisé fii ci Rebeuss. Bii mooy troisième édition bi, yaakaar naa fii ñu koy organisé pour partager solidarité bi nga xam ne lu ñuy wax solidarité bien ordonnée commence par soi-même. Donc balaa ngaa lax jaay na nga lax lekk, te sunu ñoñ la ñu téye fii biir Rebeuss, muy lu ñu metti, ñu koy naqarlu, di ko mettitlu, waaye di ñaan Yàlla tamit, ndax bu loolu weesoo ay jullit lañu, ñii ay chrétien lañu, waaye dañoo gëm Yàlla. Yal na Yàlla nit mbir mi mu leer, ndax dafa yàgg te dañ ñoo tooñ. Ndax kilifa wu département bi, à la personne de président Astako, man mii en tant que directeur ak l'ensemble des comités locaux, dañoo ànd ci activité bi. Donc ñu gën a ñaax nit ñi, sensibiliser, wan Birima mi nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw que ni Croix-Rouge mu ngi ànd ak moom, parce que ñun dañoo ne union des cœurs dans une solidarité agissante. Te impact bi mu am ci koñ bi ak di 19 communes Dakar yi fépp ci réseaux sociaux yi, nit ñi gis nañ ni waa Croix-Rouge ñu ngi seen ginnaaw ñooñ boobu nga xam ne tooñ nañ leen. Parce que dans le droit dañuy wax la charge de la preuve incombe au débiteur, te kooku tuumaal ba léegi andul preuve buy firnde. Dafa tombé woon nag, tombé waral ay gaaf, ñu ne viol dañ ko criminaliser, ñu ne woon dañ koy téye téewu nëgëndiku le temps que ñu def enquête bi. Enquête boobu ba léegi dafa yàgg, enquête bu 3 at. Donc tooñ nañ doomu jàmbur, ñëpp xam nañ ni ñun ñu ngi koy dénoncer à travers tout le département de Dakar. Suñuy ñoñ ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci région yëpp tamit yëg nañ combat bi, te ñu ngi ciy joindre, ñu ngi lancé ay message suba ba léegi, te ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi. Kon impact bi ñu soxla woon pour sensibiliser nit ñi par rapport au cas de Birama mi nga xam ne suñu frère te suñu ñun la bokk, participe à l'éducation formelle et non formelle des jeunes pour.
Pour que demain qu'ils soient de bons citoyens. Boo ñëwee si suñuy camaraderie, am nañu xale dañ naan 7 ba 77 ans, dañ leen di jàngal, participer seen éducation, waaye ñu gën a ñaax responsable yi, ñu gën a am vigilance ak surveillance, parce que responsabilité dafa métti te teggi tuuma tamit dafa métti, ndax kañu jiiñ mbir mi métti na ay waajuram, métti na ñun ñi nga xam ne si ñun la bokk. Donc encore une fois, je lance un appel à l'endroit de tous les responsables de gën a veiller à ce que les enfants soient dans de bonnes conditions et aussi à de prendre leurs responsabilités dans tout état de cause, parce que mbir mi muy soog a door, dañoo foogoon ni dañuy dem wuy ji rek daal di dellu, ñàkk luñ ko fayda, waaye dañoo en toute formalité dañoo foogoon ni procédure bu yomb la, waaye ndekete woo dañu lalaloon piège, mu nekk ndëggu sërëx. Ñu jafe ne nag fa lay yem, affaire bi mujj ci justice. Mais nag fu mu ne nii, comme kenn mënul fayul sa bopp, yoon na def liggéeyam, incha Allahu rabbi. Te bu loolu weesoo famille, ñun bu ñu paree am nañ benn procédure boo xam ne dañ koy déclencher, parce que dañoo jàpp ne dañoo tooñ.
Donc ñu ngi remercier ñëpp, képp ka nga xamante ni def nga ci sa doole, képp ka nga xamante ni def nga ci sa xel wala def nga ci sa xalaat, bàyyiwuñu kenn. Remercier nañ ensemble comité local yëpp yi nga xamante ni teew nañ depuis démb, ñu àndandoo si ak ñun, commencé ko ci quête bi ba distribution de ndogu bi. Di remercier aussi suñu partenaires yi waa Déclare, ñoom aussi depuis boobu ba tey ñu ngi fi àndandoo ak ñun ci collecte bi, àndandoo ak ñun ci distribution de dons yi ak yëpp. Ñu ngi leen di remercier bu baax. Di remercier aussi ensemble presse ba nga xam ne depuis démb aussi yéen a ngi fi àndandoo ak ñun ci activité bi, bàyyi woo leen dara. Donc bàyyiwuñu kenn. Di remercier aussi suñu directeur bii nekk suñu ginnaaw, moom mi ñëw aussi présent, ak képp ka nga xamante ne bokk nga comité départemental de Dakar, ñu ngi lay remercier. Di remercier aussi comité local de Cambérène, encouragement peut-être lay doon, daal di koy teg ci suñu loxo présidente bi sama ginnaaw di Tata Ndeye Fassou Mbaye. Di remercier anciens yëpp yi nga xam ne bokk nañ ci comité local, parce que boobu ba tey ñu ngi fi, di ko teg ci loxo tonton Seyna Ndiaye ak Tata Mantou, nga xam ne boobu aussi ñoom aussi boobu ba tey ñu ngi ci activité bi, di si wax ak di si dox. Di remercier bépp bonne volonté ba nga xamante ni jàpp nga bu baax ci activité bi de près et de loin. Ñu ngi remercier yëpp, di wax ni que carrément kontaan nañ vraiment ci activité bi, di ñaan Yàlla bii mu bañ fee yam, mu dem ñu dem ba nekk ci 20e édition, parce que nit yi boo demee, il suffit que nga lancer message, wax ni nga li ngay def rek, ñëpp dañ siy ànd ak contentement. Da ngay gis nga xam ne même bu amulee sax day def le tout pour jéem a jox, même bu dee benn 50 francs la, tellement que yéene bi mu ngi si. Donc ñun yéene rek lañ soxla, te xam nañ ni nit ñi am nañu yéene carrément def si activité bi vraiment. Tey ji activité bi bu accès ba fii, fukki dërëmu nit ñi, juróomu nit ñi ak 100 francs nit ñi moo tax mu agsi fi. Donc bàyyiwuñu kenn, fépp fa nga xamante ni jaar nañ fa rek, ñi ngi remercier ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Dakar bi yëpp, wax dëgg neex Yàlla, fu ne nit woowee nañu fa, fu ne nit defee nañu fa et aussi bàyyiwuñu kenn. Am nañ ci satisfaction totale ci collecte liñ ci bëggoon am nañ ko, mooy def la nga xamante ni nit ñi ñoo siy dugal seen loxo, te activité bi mën nañ ni nit ñi si boppam carrément ñoo si dugal seen loxo. Donc bàyyiwuñu kenn, ñi ngi remercier ñëpp. Ji nii dañoo commencé Dakar, prison yi nekk Dakar, yeneen année ñaan nañ Yàlla dem ci yeneen prison yi nekk Sénégal yëpp di ko def. Pourquoi pas un prison un ndogu, ça dépend incha Allah. Ay projet la, fii la ñu commencé Dakar, mais dañuy dem ci yeneen région yëpp incha Allah, ci suñuy perspective la bokk. Dañuy bàyyi suñu numéro présidente comité local, moom Tata Ndeye Mbaye, 77 439 16 40 moom mooy numéro am. Donc képp ka nga xam ne bëgg nañu rejoindre, mën nga dem ci Tata Ndeye Fassou Mbaye.
Dak Medina.